Sëriñ Jibril Ñaa day spécialiste la en faiblesse sexuelle. Góor ñi nga xam ne maanaam dañoo tële, boo jëfandikoo ay garabam day amul benn effet secondaire, du la gaañ ci dara. Dooley góor mooy traitement bi, dañ la koy fajal ba mu wér. Soo ko xasee ba jël, dootoo soxlaati garab. Traitement définitif la. Gaynde gi nag mooy boo bëggee tàng, maanaam yëg sa bopp, te benn jafe-jafe ci wàllu wéeru yaram nag du la dugg yow ku góor ki. Saay boo ko bëggee mën nga koo def te doo ci am kon benn ngaañ-ngaañ. Ay meraw jeex na fi, mer muy continuer jeex na fi, kattanug sidit ak góor daal di taxaw. Dooley góor mooy traitement bi, dañ la koy fajal ba mu wér. Gaynde gi nag mooy boo bëggee tàng, maanaam yëg sa bopp. Ba tey ku mënul am doom, Serigne Jibril Ñaa mi lée mën na ci dara ci kattanu Yàlla subhaanahu wa taala. Ba tax na képp koo xam ne nag bëgg nga cee am leneen lu leer, wooteel ci 77 677 77 08.
Sëriñ Jibril Ñang, ku jëm ca Yàlla buur, yow nga def de àndandoo, do dox di ci booru, doo jaay sa ngor de wóor daa.
Di leen jaajëfalaat bu baax a baax, yéen ñi nga xam ne saa su ne yéen ñuy topp, macha Allah, sur Xam-Xamle, seen émission bopp bi nga xam ne saa su ne yéen a ngi ciy ànd ak Serigne Djibril Niang, le marabout des grands hommes, macha Allah, di borom xam-xam, macha Allah, indiscutable, macha Allah, di koo xam ni wax fa dëgg Yàlla réew mi yëpp d'accord nañ ni saa yu toogee xam-xam lay wax, saa yu toogee njariñ lay wax, saa yu toogee lu mën a jëriñ askan wi lay wax. Serigne, ñu ngi lay nuyu, di la bàyyi nga saafoonteeg ñiy seetaan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Mbokk jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen baalu àq, di leen ziyaar, di ñaan Yàlla na Yàlla dolli sutura ci barke yonent bi. Di ñaan Yàlla miy def dégg ak topp, Yàlla nañu Yàlla defal dégg ak topp. Cuun, ñoo ngi lay nuyu, di am kontaante bu baax di ànd ak yow ci émission bi, di ñaan Yàlla na Yàlla dolli sa sutura ci barke Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam. Macha Allah, comme ni ñu koy defee ci jàll rek, macha Allah, nga xam ni asmaullahi alxusna yi la ñuy waxtaanee, mooy turu suñu borom yi, seeni njariñ, nga xam ni sëriñ bi saa su ne noonu la koy toppee ak li nu ci mën a jariñ. Sëriñ, tey ci fan la ñu jëm, macha Allah?
Fa tabaarakallahu, tàmbale woon nañu ci waxtaanee ci turu Yàlla, ci Arrahman, Arrahim, Almaliku, Alquddus, Assalaamu, Almuminu, Almuhayminu, Alaziz. Tey ci lañ toll. Alazizu, fa tabaarakallahu, tur la ci turu Yàlla yi comme ni ko yeneen tur yëpp doonee, waaye Alazizu nekk tur bu particulier. Alazizu mi ngi firi Yàlla rek moo tedd, le tout puissant. Cun fa tabaarakallahu, xam nañu Almalik, waxtaane woon nañ ko fi, muy nguuru Yàlla gi. Cuun, Al Azizu mooy firi nguuru Yàlla gi.
Al Aziz.
Waaw, Al Azizu mooy Yàlla mooy nootaa kon bi te dee su ko noot, borom nguur gi.
Li ko wuteeg nit ñi mooy
Secret nguuru Yàlla gi, secret nguuru Yàlla gi mooy Al Azizu. Nga ne ma dégguma, ma ne la Macky Sall dooleem gi ñuy wax ci nguur gi lan la, duñ ko gis, xam nga.
Déedéet.
Waaye daf fekk ni moom police bi, mooy doxal justice bi, fa tabaarakallaa, mooy doxal armée bi. Cuun, Macky li ko nit ñi ragalee du dara, mooy am na police, am na armée, te moo yor finance bi. Tedd nga Yàlla gi, nguuram gi, maliku gi, fa tabaarakallaa, Al Azizu la. Moo tax boroom xam-xam yi nee nañu Al Azizu, Yàlla mooy nootaa kon bi te dee su ko noot, mooy secret nguuru Yàlla gi. Waaye fa tabaarakallaahu, su ma lay firil Al Azizu, dama naan ni Yàlla moo tar, moo sévère, moo mett ci buy fayu. Waaw, fa tabaarakallaahu, Attabaraani moo wax loolu, di boroom xam-xam, nee na Yàlla moo tar, moo metti ci buy vengé wu. Kon jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, Cuun, ku koy tooñ def ci nànk.
Moom Yàlla.
Waaw, ponkal mu toll ni Yàlla, nelawul, gëmmentuwul, ni fa man yaamal misqaala zarratin xayran yara wa man yaamal misqaala zarratin charran yara. Soo defoon lu baax lu toll ni bën bënu puso, man Yàlla naa la ko woon nga gis ko. Waaye boo defoon lu bon lu mel ni bën bënu puso, man Yàlla naa la ko woon nga gis ko. Cuun, kooku koy tooñ, fa tabaarakallah, war nga bàyyi xel. Nga mel da nga ni ma waa sëñ bi, naka la nit di tooñee Yàlla?
Kon naka la nit di tooñee Yàlla?
Yàlla dafa am lu ni lum ni def leen, am lu ni bu leen def. Boo jàngee fa tabaarakallaahu Laxdari yu sax pour prix bi mën a jege. Nee nañ wa yaxrumu, dana araam, alay ci mukallaf, alkazibu, fen. Ku fen tooñ nga Yàlla. Bu leen def ngeen def. Alkazibu fen, wal ibatu ak jëw. Ku jëw tooñ nga Yàlla. Jëw sax a gën a danger. Jëw tooñ nga Yàlla, tooñ nga ka ngay jëw. Bakkaaru jëw.
Jëw.
Moom bàkkaar bi nga xam ne ñaari tuub mooy tax mu valable. Da nga baalu Yàlla ci bàkkaar gi, waaye da nga baalu ko nga jëw. Wa namimatu ak rambaaj. Dugg ci kër yi di jaxase. Ñi ñooy tooñkatu Yàlla yi. Waaye nag innamal xamru tamit, wal maysiru, wal ansaabu wal azlaamu rijsun min al amali sheytaani fajtanibuhu. Cuun, képp kuy naan sàngara yaa ngi tooñ Yàlla.
La ilaha illallah.
Tooñ yi ku koy tooñ Yàlla. Wala taqrabu zina, bul jege njaalo. Tooñ Yàlla yaa ngi nii nag. Cuun, bokkaale Yàlla yii mooy tooñ yu rëy.
Di de leer na.
Cuun, ku dëkk ci lii xamal ne yaa ngi tooñ Yàlla. Waaye yaa ngi tooñ koo xam ni fa tabaarakallaahu vengem dafa tar. Déedéet. Cuun, xoolal naari jahannama.
La ilaha illallah.
Safara soosu nga xam ni fa tabaarakallaahu mook safara si boo koy méngale. Boobu fa tabaarakallaahu safara si sunu jigéen ñi taale añ, dafa mel ni saxaar ci safara soosu.
Saxaar.
Waaw. Kon nga xam ni ku mel ni kii, te da nga jàkkaarloog moom. Dama lay faral di wax naan Yàlla fa tabaarakallaahu jaam buur bu mat lim doon la. Koo xam da lay seetaan nga sàcc, nga njaalo. Ndax dafa xam ni ngay dikkee ci moom.
Sàcc bu dul rëcc.
Takk jébbal la.
Jarta yàq yi nelaw. La ilaha illa.
Dañ lay sang ba nga set, xeeñ la parfum yu neex, xotti la yére, takk la ba ni ndondang, ni la kaay wuyu jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu.
Sëriñ, dajeeg Yàlla moom jar na takk la.
Waaw.
Ngay dajeel moo la mën.
Ànd ak ñoo xam ni kenn ku ne bu la teewee. Cuun, xam nga kattanu dooley malaayika?
Déedéet.
Cuun, fa tabaarakallaahu, nit ku nekk. Ñun nit ñi, jinne yi ñoo ngi yor sunu fukk kàttan. Waxuma la kàttan nag ñun ñu yooy ñii de. Waaye mbëru làmb, jinne fukki kàttan yu doolee Tyson la yor, doolee Balla Gaye.
Te Yàlla.
Waaye jinne yooyu noonu fa tabaarakallaahu, awliyaa yi ñoo ngi yor ñoom it seen 100 kàttan. Moo tax awliyaa bi gën a tuuti ci awliyaa yi mën na maîtriser jinne.
Nitu Yàlla.
Waaw. Waaye fa tabaarakallaahu, awliyaa yi li ñuy rëy doole yëpp, yonent dana yor 100 doole awliyaa. Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dana yor 100 doole yonent. Cun xoolal rasulullahi, moo tax ba mu tingomee Seydina Ali mu bëgg laal asamaan si. Ndax doole jaa am doole. Kon fa tabaarakallaahu duñ ca tardé. Ndax waaye Yàlla moomu noonu jalla jalla wa azza kamaaluhu, mooy Yàlla, mooy dépassé lépp. Cun, Yàlla kenn wutul ko daytal fii la yem, limite.
Amul
Déedéet. Waaye cuun, Yàlla ku mu bëreel moo lay daan. Al azizu, tedd ngaa tax, doole jaa tax.
Armée.
Ndax moom armée bi. Cuun, am na malaayika yoo xam ne bu leen Yàlla santoon ñu far asamaan ñu far ko, ñu far suuf ñu far ko. Cuun, nañu ñaan Yàlla malaayika yooyu buñ bëgg mars.
Manifestation.
Déedéet, ñooñu duñu tëgg bool, duñu tëgg ay kubéeri cin. Dañuy rajaxe rek.
Laa yaasuuna Allaha ma amarahum wa yafaaluuna ma yumaruun.
Fa tabaarakallaahu. Waaye cuun, xam nga Yàlla lu tax tooñ ko amul solo? Yàlla bu la defee lim lay def yëpp ba nga bëgg fayu doo ko jot.
Mën na venger waaye mënoo venger.
Mënoo fa, déedéet, doo fayu, mënoo fayu.
Réplique doom.
Yàlla kenn mënu ko jege. Waaw.
Kon mooy l'intouchable.
Kon fa tabaarakallaahu, Yàlla mooy l'intouchable. Yàlla la kenn mënta jege. Yàlla la kenn mënul ci moom dara. Dara. Moom mooy Yàlla. Mooy def di dindi. Waaw, Yàlla jalla jalaaluhu. Cuun, Yàlla tàllal asamaan si ba mu tàllal la ko ñaret. Xam nga Yàlla mën boppam gi mën boppam, naa la ci may dara. Cuun, xam nga Yàlla asamaan la njëkk bind soo ko bind suuf. Yàlla pàgg te mën a xuloo. Ndax xam na am na ñoo xam ne ay weddikat la ñu tabawul kenn, ñëpp la ñuy weddi. Dañuy bañ ñu ne Yàlla ci suuf la taxaw soo ko bind asamaan.
Kon fa tabaaraka al azizu daal, tedd nga Yàlla ji mooy tedd nga nguuram gi, mooy al azizu. Waaye mu ñëw 92 fois ci Alquran.
Al aziz.
Waaw, 92 moo jàpp lim xaadam di limu mim xaadam dellu mim del. Kon nga dégg ni tedd nga Yàlla gi yëpp rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Te loolu, pour nga mën a dégg loolu, c'est Seydi Hadji Malick moo koy leeral: wa maa xalaqa rahmaanu shay'an li nafsihi siwa sayyidil mahmudi wa huwa habibu. Cu nit ñi, ku gàtt, ku njool, ku rafet, ku ñaaw, ñëpp Yàlla bindul kenn ngir boppam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Rasulullah daal la bind pour bu ko xoolee bég.
Oh.
Waaw. Wa xalqul axlaaq wa baxsu anbiyaay li zuhrihi muqaddimatul faala wala tanami. Cu ni yonent yi liñ ñëwoon sax jiitu Seydina Muhammad, moo xam ci Adama ba ci Isa, Rasulullah lañ doon wane. Kon li ma lay tëjalee ci azizu, tedd nga Yàlla gi mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Kon ma ñëwal la ci njëriñu al azizu. Al azizu, képp ku am noon koo xam ne gis na ni nga mel, sa sance bi ngay sance neexu ko ba mu jëppi la, taar bi la Yàlla bindee ba neexu ko ba mu jëppi la, avancement bi mu la gisee ci bureau bi neexu ko ba mu jëppi la, cuun dellu wér de al azizu 1111 fois. Te naa la wax lu am solo. Cuun boo nekkee ak nit ci bureau mu bugg la, wala nga dëkk ak nit ci kër bugg la, cuun fa tabaarakallah, wala nga nekk ak nit ci koñ bugg la, booy wedd al aziz 1111 fois, li gën a garaaw mooy day tuxu.
Day dem bala.
Bala bu dee ci bureau bi dañ koy dàq, da nga koy xatal. Des fois nit dana la bañ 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 bañ, nga am kaarang ba heure bu la gisee ñaq.
Nan fu ma tourné dajeeg yow.
Waaw, fu ma tourné dajeeg yow. Xanaa xamoo boo amee sa wujj dem di ko gisi ji, xam nga dee nañ sa wujj yaag moom premier gisi bi, ku ci jëkk gis moromam tiit rek, fa la yóbbee sa fit. Ku am al azizu di ko wéeri dem di nuyu ji sa wujju, bu la gisee dana xam ne gis naa gaynde. Li ma jaaxal nag mooy ñoom ñaar buñ ko defee pare daje, fa tabaarakallaa, mooy respectante. Gis ñaari wujj yoo xam ne ku ne day sor moromam, al azizu moo fa jaar. Cuun pour xëccoo, moo xam football la, moo xam lamb la, moo xam élection la, moo xam lu mu mënti doon, moo xam sax examen la.
élection, Concours yi.
Lépp loo xam ne da nga koy xëccoo te buggoo ko ñàkk, al aziz moo ci mën dara. Cun da ngay def al aziz 313 fois suba ak ngoon, inchaa allahu rabbi, Yàlla dana ci dolli sutura.
Macha Allah.
Kon fa tabaarakallahu, loolu lañ leen indi loon ci njëriñu al azizu. Di ñaan Yàlla na Yàlla dolli sutura, Yàlla dolli sàmm, dolli aar te barkeel. Di leen ci may ndigal nag, di wax képp koo xam ne jëfe nga ko, Yàlla mi mën di sàmm di aar, Yàlla na Yàlla def barke ci ummatu sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Macha Allah. Li des, li wolof naan li duuf ci nag bi xajandoowul ci cin li. Kon li des mën ngeen ko fekk ci suñu téere bi nga xam ni sëriñ bi nga ko bind di les 99 noms d'Allah. Yéen ñi nga xam ne da ngeen soxla nag, mën ngeen jokkoo ak sëriñ bi ci 77 677 77 08. Ma bamtuwaat ko: 77 677 77 08. Cun bëgg Bamba ngeen ci àndal mu daloon sëriñ bi. Sëriñ bi, kàddu gu mujj gi lan la?
Fa tabaarakallaahu, di ñaan Yàlla na Yàlla dolli sutura, di leen jox dig daje beneen yoon. Waaleykum salaam wa rahmatullah taala wa barakatuhu.
Macha Allah, ñoo ngi lay jaajëfalaat bu baax a baax, Serigne Jibril Mang. Macha Allah, Serigne Jibril, ci disponibilité bi, macha Allah, ak ci yéene gi nga yéene ummat Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam njëriñ, ak yéene gi nga leen yéene dund gu jag fii ci àdduna ak it ci àllaaxira, macha Allah, ak pédagogie bi, ñàngale mi ni mu dëppook jamono, macha Allah. Kon di la ñaanal wér, wér, wérle, gudd fan ba ñu àggale téere bi ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Leen jox dig daje beneen yoon. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Sëriñ Jibril Ñaa day spécialiste la en faiblesse sexuelle. Góor ñi nga xam ne maanaam dañoo tële, boo jëfandikoo ay garabam day amul benn effet secondaire, du la gaañ ci dara. Dooley góor mooy traitement bi, dañ la koy fajal ba mu wér. Soo ko xasee ba jël, dootoo soxlaati garab. Traitement définitif la. Gaynde gi nag mooy boo bëggee tàng, maanaam yëg sa bopp, te benn jafe-jafe ci wàllu wéeru yaram nag du la dugg. Yow ku góor ki, saay boo ko bëggee mën nga koo def te doo ci am kon benn ngaañ-ngaañ. Ay meraw jeex na fi, mer muy continuer jeex na fi, kattanug sidit ak góor daal di taxaw. Dooley góor mooy traitement bi, dañ la koy fajal ba mu wér. Gaynde gi nag mooy boo bëggee tàng, maanaam yëg sa bopp. Ba tey ku mënul am doom, Serigne Jibril Ñaa mi lée mën na ci dara ci kattanu Yàlla subhaanahu wa taala. Ba tax na képp koo xam ne nag bëgg nga cee am leneen lu leer, wooteel ci 77 677 77 08.
Sëriñ Jibril Ñang, ku jëm ca Yàlla buur, yow nga def de àndandoo, do dox di si booru, doo jaay sa ngor de wóor daa.